Joal, Rock Mbalax, Moussa Pont, Saliou Diagne. Donc léegi Eumeu Sène leer na, Eumeu Sène a été deux fois champion d'Afrique.
Xam nga tey am na adage lu muy wax: les paroles s'en vont mais les écrits restent.
C'est vrai.
Tey jii écriture yooyu noonu moom moo des, moo tax tey ñu mun a am di wax histoire Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Kon man loolu laa am. D'accord naa ne Eumeu Sène champion d'Afrique la, parce que champion d'Afrique newul ne comme damay dem bëre bëre ñu daan ma, bon, man new ma champion par équipe la.
Par équipe.
Te équipe bi dafa gagné, kon kooku champion d'Afrique la. Suñu solal médaille d'or, équipe bi yëpp la ñuy jël, day sol.
Waaw, day sol. Day sol.
Kon champion d'Afrique la. Man je vois que ne tey lii permettre na tey ñuy wax ne mu leeral lépp, ñu wax ne carrément que ne Eumeu Sène champion d'Afrique la.
Waaw, mu leeral
Dem na Niger, dem na Nigéria ak Burkina Faso. Kon ça revient à dire que mooy loolu. Mais xam nga tey France su waxee ne, man ci li ma jàngat, France su waxee ne Eumeu Sène du champion d'Afrique, c'est juste da koy laal.
Égratigné comme on
Voilà, merci beaucoup, da ko dégrader. C'est parce que tey am na lu mu bëgg. Gars yi ñu ngi wax naan il a mal parlé, il a mal communiqué. Non, communication la.
Dëgg la.
Man tey je peux dire que ne Balla Gaye mooy sama mbër. Mais tey bi mu doon communiquer, ñëpp dañ doon wax dafa réew. May leen Balla réewul. Balla dafa am lu mu bëgg. Te li mu bëgg noonu, il faut mu ko defee communication bi nii pour mu jot ko. Te tey da ko jot. Mbër yu bëri noonu lañ doon communiquer ba am lu ñu bëgg. Eumeu Sène nag ak Franc, Eumeu moom mooy magu Franc ci làmb. Mun naa sax mooy nijaayam ci làmb. Tey jii Franc communiqué na. Te heure bu ñu waree bëre, dañoo war a dinañ bëre. Suñu bëreewul rek. Man xam nga gëm-gëm bi ma am. Yàlla xam nga destin, man dama ko gëm. Tey Yàlla su nee Eumeu Sène ak Franc dinañ tase avant Eumeu di bàyyi bëre. Dinañ tase avant Eumeu di bàyyi bëre. Loolu kenn mënu ci dara.
C'est vrai.
Mais su nekkee ne carrément que ne su nekkee parole Franc yi moom mooy tax Eumeu ne du bëre Franc. Man loolu gëw ma ko quoi.
Gëwma ko.
Gëw ma ko, non, sincèrement, honnêtement gëw ma ko.
Ah, un giga Eumeu Sène nee nañu Abdou Badji nee na Eumeu Sène nekkul benn yoon champion d'Afrique, mais ñaari yoon la nekk champion d'Afrique, au Burkina Faso et Niger. Je pense que léegi wax bi ferenkulaayu na.
Ama champion la. Ama li mu def ci làmb, kuy mbër ñaan nga Yàlla def ko ci làmb. Ko amaana Franc bu waxee noonu daa jóg pour merloo ko rek. Te Eumeu sportif la.
Pour gësam ko.
Pour gësam ko rek, pour laal am na foo xam laal point faible.
Waaw.
Point faible.
Dafa mel ni laal na Eumeu.
Waaw, ndax parce que tey jii nit bu rayantee nekk ci xare di jaayante, nga ni ko yow defoo dara.
Si, laal na ko bu
Loolu dafa metti.
Metti, dëgg la.
Mais loolu daal man pour man Eumeu waru koo mën a jàppee dara.
Dëgg la.
Daa bëgg fi mu nekk la bëgg pour mu yegg si fa rek.
Ñu yegg si fa.
Mais maanaam loolu dara, Eumeu champion la. Gaynde la. Di ko nuyuwaale bu baax a baax a baax.
Dëgg la. D'accord.
Waaw.
Donc daal loolu leer na, Eumeu Sène a été deux fois champion d'Afrique au Burkina Faso et au Niger. Loolu moo ñuy permettre ñu dugal suñu second invité, ah, ki nga xam ne moom mooy Modou Anta bu Gaston Production. Modou Anta naqaree jot, ah, Modou Anta moo ngi si bagage yu bëree bëri, mais am contentement accueillir la fii si am accueillir la fii si émission matinale des sports.
Jaajëf Alaaji Ba, maa lay nuyu. Maa lay nuyu baax, di la siyaar, di jégalu bu baax si tardement bi. Waaw, yàgg naa fii marché ngelaw bi nag, mais damaa dugg yoon boo xamante bi nii moom amul dëpp quoi. Waaw, embouteillage bi xaw ñëw téye foofu, am naa fa presque 20 minutes.
Dëgg la.
Loolu moo tax, mais maa lay siyaar, di nuyu un giga, di nuyu suma frère, suma xarit muy Paul, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Mu nekk nit ku baax aussi tamit.
Dëgg la.
Di la siyaar, di nuyu fi ma jóge muy waa Parcelle 1 ba 26. Di nuyu soxna si, di nuyu mbokk yëpp. Di la jox sa wàccuwaay, di nuyu borom kër gi Beuz aussi tamit. Di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Téléphone bi da doon sonné rek saa yu mu la woowee en communication.
Non, xam nga nag Déedéet, déedéet, déedéet.
Léegi bagage yi bari wala
Bagage yi la.
Yow xam nga ni mu demee. Paul sax xam na ni mu demee, parce que des fois nga partagé ci téléphone bi, di dugal vidéo, boo wuyoo appel day dagg. Comprendre ñu bëri na comprendre, mais les techniciens moom comprendre nañ. Des fois ngay dugal vidéo boo xamante bi nii da nga koy njëkkante.
Comprendre, dëgg la.
Boo partagé ci téléphone bi nag, si connexion bi, boo wuyoo appel rek vidéo bi day dagg. Wala soit day pause quoi.
Day dagg.
Comprendre nga. Beneen côté bi ci des aussi tamit. Xam nga rek da ngay dawal. Boo dawalee, xam nga moto ñaari tànk moom. Sa waay mooy loolu, ñaari pono moom doo mën a Waaw, loolu la.
Mënoo di dawal di wuyu. Loolu la. Te responsabilité yi dafa mel ni bëri na, commencé na bëri.
Loolu la. Waaw, tuuti rek, tuuti rek. Xam nga affaire yi moom gain, comme li may wax rek. Góor moom dara jomb ko, te góor tamit dara mettiwul ci moom.
Dëgg la.
Waaw, da ngay jéem a dalal sa xel rek. Xam ne lu affaire yi bari, lu combat yi bari bari, wala lu contrat yi bari bari, wala lu responsable yi bari bari. Xam nga da ngay muñ rek, nga focus nekk si quoi.
Dëgg la.
Parce que comme li ñuy wax chaque jour, ñaan bu nangu moo sonal borom rek.
Moo sonal borom.
Métier boo man di nekk ba affaire yi écoupé, da ngay xam ne ñaan bu nangu la rek.
Naan dëgg la.
Des fois nit bëgg dara.
Comprendre topp di ci daw di ci daw, loolu du wuy si.
Dëgg la.
Xam nga mu dem fu ne, dugg fu ne, wax lu nekk, mais bis bu ko affaire yi wuy soo, day dem ba naan man damaa sonn tey, xëyuma tey, defuma nii, mais yooyu yëpp sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Waaw, affaire yi noonu la.
Yaa ngi ñu fekk si benn sujet, Eumeu Sène champion d'Afrique la du championnat. Abdou Badji, directeur technique national bi ko yoroon, leeral na lépp. Nee na Eumeu Sène nekkul benn yoon sax champion d'Afrique, ñaari yoon la nekk champion d'Afrique au Burkina et au Niger. Mu wax ñu sax mbër yi mu àndaloon, nee na àndaloon na ak Saliou Diouf 65 kilos.
Sallo.
Waaw, Saliou Diouf, Saliou Diouf la wax, 65 kilos. Matar Sène di Rong Mbalax 75 kilos. Eumeu Sène moom 85 kilos la demee woon. Moussa Jokkul, ñu koy wax Moussa Ponto, 100 kilos, ak Yékini plus de 100 kilos. Donc nee na Eumeu Sène a été champion d'Afrique par équipe au Burkina et au Niger.
Waaw, parce que xam nga nag wax mën ngaa wax mu jàll quoi. Mais bind dafay des. Moo tax tubaab dafa fonk kayit. Am na si loo xamante bi ni daanaka buñ ko xaatimee si kayit rek mënatoo deltu ginnaaw. Mais mën ngaa wax bu la neexee nga ne maa waxoon waxet wala waxatuma ko.
Dëgg la.
Même buñ la ko génnelee di nga andi beneen contexte booy teg. Man loolu dama ko yàgg wax si ay combat yu bëri. Eumeu Sène champion d'Afrique, roi des arènes. Pourtant bari na ñu ma fekk arène nationale naa may chaque jour yaa ngi wax Eumeu Sène champion d'Afrique te mësul nekk champion d'Afrique. Am na sax ay reporters yu ma ko wax. Ma ne leen ah man de information boobu yàgg naa kaa jot.
Dëgg la.
Depuis ma nekk daara ja, parce que man dama doon topp affaire yi, yéen ñi ñëpp dama leen doon seetaan. Xam leen bu baax, di leen topp ci lépp nag.
C'est vrai.
Comprendre nga foofu tamit di nga fa am yenn xam-xam, parce que ñun ñii suñu biir yaatu na, mais am na ci ñoo xam ne bu ñu waxee da lay leer na lii dara du ko dindi.
Abdou Badji, directeur technique national moom.
Waaw, mooy li ma la xam nga yow tey bari na ñun suñ confrères yi ci biir am na ñoo xam ne bu ñu waxee seeni wax ñi may woo cee dóor sa doom. Mais am na ñoo xam ne bu ñu la waxee ci reporter yi wala ci journaliste yi wala ci presse écrite bi da ngay dóor sa doom. Parce que da ngay xam ne ñoom duñu wax lu deñ.
Dëgg la.
Le fait que ay champion d'Afrique ak yooyu, yaakaar naa ne yooyu amul sens. Ku dem jëli ay raaya ñi mu àndaloon nekk fi. Loolu coow li jërul muy bëri.
Déedéet.
Ñi mu àndaloon ñu ngi fi, Ambroise Sarr mi ngi fi, keneen ak keneen mi ngi fi. Tey kii génn na wax, keneen dina génn. Jarul muy kii quoi.
Dëgg la.
Xëy na ki ko wax muy Franc wax na ko pour gësam ko, pour yëngal ko, comme moom nekk na champion d'Afrique. Comme moom xam nga jël na caabi mbappa di téye ko ginnaaw bi fi Reug Reug jógee. Ñëw na arène 13 combats 13 victoires, comprendre nga. Il fallait que mu yëngal ko nag. Parce que wax dëgg yàlla oto bi ci ginnaaw mooy corne bi ci kanam rek.
Dëgg la.
Loolu la si bëgg quoi.
Loolu la si bëgg.
Waaye.
Yow loo jàpp combat Eumeu Sène Franc lu normal la wala lu loo xam ne dafa war a xaar, yow en tant que spécialiste?
Non, Loolu nag amul xaar. Xam nga ñun moom sa waay. Comme li ñuy wax, bu ñuy wax duñ ci xool.
Dooraay.
Wala lem noonu quoi.
Dëgg la.
Parce que mbëri nag wax dëgg yàlla yoruñu suñuy dépense.
Dëgg la.
Yàgg nañ si làmb ji, ñi ngi liggéey, ñi ngi suñu kanam, du kenn koo xamante bi ni yaa ñu yoral suñu dépense su kër. Parce que dépense yombul de.
Yombul.
Bët bu set rek nga envoyé, bët bu set nga envoyé. Gor dëgg moo ko mën a sekk ak yow. Te yaakaar naa ne loolu amatul fii Sénégal, bët bu set ñu la koy jox. Moo tax ma ne la combat Eumeu Sène Franc làmb la. Làmb bu logique la, bu jaadu. Franc roi des arènes ba suuf amul ko mën a bañ. Tey bu fekkee ne keneen mooy roi des arènes ku nekkul ak Modou Lo, moom bu jëlee Franc combat la.
Waaw.
Waaw.
Loolu combat la.
Combat la.
Dëgg la. Yow yaa jëli woon Eumeu Sène. Eumeu Sène ne moom du bëri ak Franc. Ndax li mu wax ak teg du saane si digg bi, loolu yow ànd nga si wala?
Xam nga daa am leneen lu ci xewoon avant.
Waaw.
Parce que mën naa ne Eumeu Sène interview bi mën na ko déranger na ko benn côté wala mu déranger ay mbokkam lu ci ëpp. Parce que moom combat Franc ak combat Eumeu Sène ak Sa Thiès bi mu passé, waa jàmbaar démarché woon nañ combat Eumeu Sène ak Franc. Ba woo Eumeu Sène waxtaan ak moom, ba woo Lañang waxtaan ak moom, ñoom ñu ne nañ leen xaar dinañ am retour, ñu ngi waxtaan ak seen staff. Si diggante bi ci la Franc def sorti. Man xam naa ci preuve yu leer que ne Eumeu Sène bëgg na bëree ak Franc, Franc rek la bëgg na bëree. Bi mu jëlee Sa Thiès ba pare, am na loo xamante bi nii sax du waxu télé.
Waaw.
Mais moom waxoon na comme ni Modou def nii dina ko def booy. Comme ni Modou def ñaari booy yi nii am fu mu jaar ak moom.
Waaw.
Moom dina ko def.
Dëgg la.
Comme defoon na ko Sa Thiès nag mu dese woon Franc, mais interview bi am ci diggante bi xëy na nag moo ko neexul yëngal yenn mbokkam yi.
Dëgg la.
Comprendre ni ko gars yi comprendre rek, moom comprendre ko noonu.
Te dafa mel ni Eumeu Franc atteindre na, laal na ki nga xam ne mooy Eumeu Sène.
Waaw.
Gësam na ko bu mu yëngu de.
Waaw, gësam na, yëngu na, mais laal na benn côté.
Waaw.
Gagné fa, mais perte na benn côté.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que man wax bi gisuma ne benn wax bu arrogant la, waxu làmb la rek.
Waaw.
Mais tamit wax bi dérangé na waa ji ba bëreewut ak moom, te Franc bëreewoon ak Eumeu Sène. Day bokk ci liy riisal carrière am, palmarès am. Day bokk ci lu koy riis ak lu ci mën di xew. Mu daan wala mu daanu.
Dëgg la.
Parce que Eumeu Sène nag coow lee bëri waaye du n'importe qui ci làmb de.
Ragaloo Eumeu Sène dafa wax waxeet?
Ëllëg mu dem jëli avance bi.
Non, loolu bu ko waxee dara, waxu mbër la rek.
Waxu mbër.
Loolu yàgg na fi de. Ah, waxu mbër. Waxu mbër yàgg na.
Dëgg la.
Ay ñoom un zigaay, ay booy bi du ma bëree moom. Li ma def ci làmb defu ko, bu ma naree bëree moom, yàlla na ma daan. Ëllëg nga bëree moom.
Dëgg la.
Am na mbër yu mag yu ko fi waxoon de.
Dama la bëgg a laaj tey, Eumeu Sène bu bëriwul ak Franc, kan moo nekk si yoonam?
Kan moo nekk si yoonam? Lenn moo mën a xew: troisième confrontation moom ak Balla Gaye numéro 2, wala revanche moom ak Tapha Tine. Et moom Modou moom jeex na. Moom ak Gris jeex na. Moom ak Lac de Guiers 2 jeex na. Comprendre yooyu ko fi dese. Bu dul loolu, xale yi ñëw. Benn ci kii du xale sax, muy Alioune Seye numéro 2. Presque seen moroom la. Donte ñoom ñoo ko jiitu, parce que Alioune Seye 2 2004 2005 mi ngi si làmb ji. Comprendre nga, moo ko Eumeu Sène làmb bu logique la.
Dëgg la.
Jaar na, war nañoo bëre. Bu dul loolu tamit, yeneen booy yi nga xam ne ñi ngi ñëw, muy ay Serigne Ndiaye numéro 2, Coriace, ay ñoom Coens, booy guy gi Ada Fass vainqueur ba. Waaw, mën na bëre xale yi quoi. Moo doon mooma du ma laalaat ci grand yi. Làmb ji alaaji ba pour mu ubbeeku, faaw ay Gris 2, ay doomu dàngu, ay Forza, Serigne Ndiaye 2, Coens, Ada Fass, Jam Ceeri.
Jam
Comprendre nga, ba ci guy gi boo limee, parce que ñoom seen loo boobu dafa yaatu quoi, dafa bëri. Il fallait que gars yi wàcc, may leen chance, ñu rax leen, dugal leen ci VIP.
Dëgg la.
Parce que ñun dañoo sonn ci deuxième confrontation yi ak troisième yeeg yooyu noonu. Dañ ci sonn quoi.
Tàngal ceeb Dafa doy.
Tàngal ceeb bi dafa doy. Dañoo war a ñëw luur yi rax leen, parce que yàggatul dara di nga gis benn Eumeu Sène bu bàyyi, wala benn Bombardier bu bàyyi, wala Gris Bordeaux.
Boobu waaw, dëgg la.
Kon nag il fallait que ñu yaatal gars yi, ñu mën a ñëw rax leen, làmb ji neex.
Yow Gaston Production nga nekk, Eumeu Sène yéen a ko moom ba léegi, dafa nekk sous contrat ak yéen wala libéré ngeen ko? Parce que yéen a waroon tëgg Eumeu Sène Balla Gaye, ngeen libéré Balla Gaye. Est-ce que Eumeu Sène libéré ngeen ko wala Eumeu Sène seen ko si yéen la nekk ba léegi?
Waaw, côté boobu nag daanaka mënuma cee yaatal bu baax a baax, parce que li tax mooy comme wàllum contrat la te ban koy nas fekkuma fa woon. Bu doon lu ñu fekke moom dinaa wax.
Dëgg la.
Comprendre na, mais nag loolu moom ak père la woon. Parce que moom waxoon na ne du bëreeg Balla Gaye. Père ñu koy ñaanal, yàlla na ko yàlla xaare àjjana te yeexe ñu ci xarañteem ak ci relation am ak ci lim jëflanteeg ñoom, fexe ba mu jëlaat combat bi. Ñu war a bëre Balla Gaye 2 dugal médical.
Dëgg la.
Comprendre na, am lu bëri lu xew ci diggante bi. Xaw ma ndax dafa desee contrat ba tey wala dafa desee xaalis bu mu war a rembourser ba tey. Loolu moom dese na maa leer quoi.
Waaw, ah merci Modou Anta si leeral yooyu si Eumeu Sène, ndax champion d'Afrique la ak du champion d'Afrique. Abdou Badji, directeur technique national, neewoon na Eumeu Sène a été deux fois champion d'Afrique. Bu ñu jógee foofu, record toujours dañuy des si combat Modou Dia ak Double Moteur. Ñu ne Modou Dia a fait parler son talent devant Double Moteur. Paul, démb Modou Dia vraiment wane fa jaloore bu rëy.
Man dama ne Modou Dia, Double Moteur xamu ko. Pourtant am na benn le vendredi. Def ngeen fi émission bu am solo. Double Moteur su ko seetaanoon dina prêter attention. Man bon, gis nga, am na ay émission yoo xam ne yow soo amee événement wala nga am combat, le vendredi day seetaan yenn émission yi.
Yenn gars yi.
Yenn gars yi.
Important.
C'est très, man loolu dama koy wax. Gis nga démb combat bi mu jeexee, dama ne Double Moteur su seetaanoon seen émission vendredi bi, Di lu bëri dina ko servir.
Vendredi, waaw.
Mais bon, xam nga mbëri rek suñuy préparé combat moom.
Waaw, ñoo ngi si village yi.
li yàlla xam Doy na, waaw, ñu ngi ci village yi Mooy loolu, ñu ngi sangu rek, sama ndaanaan bi.
Ñu ngi sangu rek.
Loolu mooy problème bi. Mais man dama ne Double Moteur su liiroon toog concentré wu ci Modou Dia à 100 %, li mu ko daanee du ko daanee.
Du ko daane.
Parce que quoi qu'on puisse dire, Double Moteur tamit mbër la.
Mbër la.
Ndaanaan la. Mais tamit lenn am na, dafa gëj a bëre. Gëj a bëre bi démb joué na si.
7 Novembre 2022.
Waaw, gëj a bëre bi démb feeñ na.
Feeñ na si combat.
Waaw, da ci feeñ. Da ci feeñ loolu.
Dëgg la. Ah, 1 giga, démb Modou Dia am ndam bu rëy si Double Moteur, nan nga ko jàngatee?
Ah, làmb la rek. Làmb moom, ñoom Modou Dia moom champion la, champion bu mag a mag la.
Dëgg la.
Amaan li saa ay wax tamit da ciy jee, maanaam Double Moteur xamu ko wala maanaam boo toppee waxu booy tamit doo suivre làmb de. Boo toppee waxu booy yaa ko mën, jàpp ko daan ko, nii lay demee nee. Non, làmb dañ koy liir. Dañ koy teg ci code. Làmb jamono yi ñu toll dafa dégg, dafa laaj nii. Ngay tegu ci yoon bi.
C'est vrai.
Waaw.
Mu dëgg. Ah, Modou Anta, démb victoire Modou Dia si Double Moteur, ban analyse nga siy def?
Waaw, combat bu neex la, parce que dama leen ko waxoon avant si 2STV ak ci Bawal TV yëpp, ma ne leen combat la boo xam njëkkante la, parce que dañoo bokk lu ñuy bëree quoi. Benn côté lañ xaw a wuute, muy Modou Dia li muy bëree li ko daggee ci tànk jëm kaw, mais bu dee côté plaqué bi dañ koy xëccoo, dañ koy njëkkante ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy faral di utiliser kele boobu ci seen ay combat. Léegi nag nee naa leen Double moom lenn la war a def: denc tànk bi, xeex ak Modou Dia, parce que Modou Dia dañu remarqué ay combat yu bëri ku da koy yàq.
Mën naa ci andi ay combat yu bëree bëri yoo xam ne dafa jël coup perte combat boobu noonu ba mu des combat am ak Dame Sène. Mais nag Double li ko waroon mooy mu xeex, toog ci tànk yi, saa bu jàppanteeg Modja xañ Modja ngemb, parce que moom mbër la boo xamante ne loxoom saa bu duggee ci ngemb day def li nga xamante bi mooy effet.